Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, mustamicuuna alkiram, maali alulama, asaab alfadilati, asaab alsiyaada, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaare yonent yi alayhimu salaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, nu delloo ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Doolee ñaan yal na Yàlla faj aaju yi, teggiti ci saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nam Yàlla na am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a téyel boppam, yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam, yal na nu Yàlla gën a soppal boppam, yal na nu Yàlla boole ci ay xejjam, yal na nu Yàlla boole ci ay soppem bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, yal na Yàlla jéggal ñu ko te sutural ñu àddina ak àllaaxira. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Noo ngi ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu bokk yi nga xam ne ñoo nga ca bitim réew te di nu déglu. Xam naa daf ni ku lim juum, waaye daal ñëpp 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 nu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, yéen a ngi doon topp di topp seen émission jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam. Yéen a ngi doon topp nag ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ba nga xamante ne ni génn nañu ci yonent Yàlla Yusufa. Xam nga yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam moom la ñu attaqué woon. Yonent Yàlla Daawuda tàmbali woon nañ leen wax, bi mooy sunu ñetteel bi émission. Déggoon ngeen yonent Yàlla Samwil mi nga xam ni moom la Daawuda tombeeloon jamono. Waaye yonent Yàlla Daawuda yonent bu bari ay nattu la. Avant muy feeñ nag, wala avant muy dugg ci wax ji, xam ngeen ni lu jiitu Daawuda di feeñ am na yonent Yàlla buy wax Chanville. Ñi nañ na Chanville la mooy Chine, ñi nañ Sanville la muy Sod. Waaye bu mu ci mën a doon rek, ginnaaw yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ñu bari defe nañ ni Isa moo ci tegu, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne jaar nañ ci diggante bi, Zulkifli, ku mel ni ñoom Xasqiil, daanaka ñett jaar nañ ci ba ci yonent Yàlla Chanville bi. Yonent Yàlla Chanville nag, bi nga xamante ni yonent Yàlla Yaqub, xam ngeen ni moo jur fukki doom bàyyi yooyu, bàyyi ya nga xamante ni ñoo bokkoon ak Yuusufa bàyyi. Yanqooba nag, bi mu demee di takki kër nijaayam jabar, nijaayam daf ko mayoon ñaari doomam yu bokk ndey ak baay. Booba daganoon nañ ci sharia ci yahud, seen sharia daganoon nañ loon ci jamono jooju. Waaye jabar ju ci nekk, nijaayam da ci boole woon ab jaam. Jaam booba di mu jaam bu jigéen. Bi ñuy sëy sëy ci kër gi, Yanqooba boole ñépp takk.
Yanqooba boole ñépp taq. Moo tax waa banu Israël bu ku juddu ci ñaari doom yi nga xamante ni ñooy gor, mën na nekk yonent, ndax Yàlla mooy fal yonent, waaye tam mën na nekk buur. Waaye ku judd ci ñi nga xamante ni ñoo doon jaam yi ñu mayee, mën na nekk yonent, ndax Yàlla teraangam amul jaam amul buur, ku mu neex la koy defal, waaye nag doo doon buuru banu Israël. Yonent Yàlla Samuel bi nag moom xëj na du ñu ni moom la, waaye moom doonul woon daal buur, waaye yonent la woon, nabi la woon. Yàlla moo ko doon, Yàlla moo ko fal mu nekk yonent, Yàlla di wax ak moom. Bi nga xamee ni yonent Yàlla Samuel feeñ na, dafa faloon ñaari doomam. Ñaari doomam yooyu nag ñoom la dénkoon wàllu justice, ñu nekk ay juge, maanaam daal ñuy àtte nit ñi. Mais ñaari doomam yooyu moom Samuel ñuy dem di dem bay jaay verdict yi, maanaam daal soo amee xaalis bu ñu demee tribunal, boo fayalu bari ñu jox la dëgg, boo fayul dara ñu jox la tooñ. Mu ngoog Samuel moo yonent Yàlla Daawuda ñoo bokkoon jamono, moom itam ci xeet wi la bokk. Waaye xam ngeen ni Yuusufa ak Benjamin, xam ngeen ni yonent Yàlla Yuusufa ak fukki doom baay mi góor yi, yonent Yàlla Laawi, maanaam Laawi ak ku ñu wax Yahuza. Laawi moo doon jur buur yi, Yahuza moo doon jur yonent yi. Benjamin mii nag moom Benjamin ci la Taaluuta bokk. Ñu ngi ñëw léegi ci histoire yonent Yàlla Taaluut. Bi doomi Samuel yi di jalgati justice bi, waa banu Israël dañoo ñëw ci Samuel nag dañu bëgg nga ñaan sa boroom mu may ñu buur, buur boo xam ni dana nekk sunu kilifa, di ñu jiite, di ñu jox ndigal, ndax xam nañ ni yow mii ku baax nga, ak nii nga baaxe ak ni nga jube, xam nañ ni bis boo fi jógee daañu rafle njiit. Kon nag dañu bëgg nga ñaanal ñu sa borom mu may ñu buur boo xam ni bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog. Samuel ni leen, Samuel nag ku xam xeetam la, ndax nit da ngay xam xeet wi nga bokk. Boo xamee sa nit, sa réew, boo ko xamee rek daanaka mën leen a jiite. Mooy li ñu doon wax ci sunu réew mi ñun. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni day xiine ca France, kenn du ko xam, ñu dénk fa ay responsabilité, xëy na mu nekk ONU wala mu nekk Nations Unies wala mu nekk feneen ci ay organisme, dema dem ba retraité fa rek, xëy na jàpp ni moom suñuy fi war na noo mën a jiite, indi xaalisam bu bari wër di campagne, def na bëgg a jiite. Te réew bala nga koy jiite day fekk nga xam ko. Boo xamul réew mi, soo jiitee ñëpp ci suuf nga leen jëmale. Samuel nag xam nañu waa bani Israël gii, pour nga jiite leen il faut nga xam leen. Samuel xam ne ñii ñu dëgër bopp lañu. Xamoon nañ itam ni yonent Yàlla Muusaa li mu daj ci ñoom, coono bi mu daj ci ñoom xam na ko. Mu déglu leen ba ñu àggal, Samuel ni leen waaw, Hal asitum in kutiba alaykumul qital allaa tuqaatilu. Ndax dama ragal ma ñaan Yàlla jox leen buur ba pare, buur bi ñëw, Yàlla dogal ci yéen ngeen war a dem xeexi, ngeen lànk ne du ngeen xeexi. Ndax feebaru waa banu Israil, ku ko Yàlla nattoo, nattoo na la natt bu metti, te mooy bañ waaju baax. Bañ waaju baax, lu mu def nga contre ko, lu mu wax nga ne du noonu, loolu musiba gënu koo rëy. Waa banu Israil noonu la ñu meloon. Yàlla te kon sunu contexte politique bi léegi ni mel, nga xamante ni bala ngay bon rek da nga jiitu. Du ci politique bi sax, mais sunu réew lay wax d'une manière générale. Moom bala ñuy feeñal say mbóot rek nga jiitu. Jamono bu ñu la jiitalee rek, keroog la ñuy génnee say mbóot, génnee say ñaawteef, toroxal la, wan nit ñi doo dara. Loolu nag léegi rek la mën a am, aaxiru zaman rek la mën a am, waaye bu jëkk xel xalaatu ko woon. Léegi rek la nit na ñemee taxaw, buur di jàll ngay jàll, wala buur di wax nga cay teg baat. Waaye bu jëkk sunu mbokk ma la ca Gàmbi, ndeysaan gaañu na, Moussa Ngom, yal na ko Yàlla yërëm. Daawoon na wax daawoon tëdd ba guddi buur fa gën a dem ni fii kuy fanaan di jaam. Waaw, ña ragal jànq daw, ña des des fa di xeex ba ñu not leen, def leen jaam. Xam nga kon ñooñu du ñu ay jaam, ndax lu mu doon géree lañu sax, jéngu nañu. Ñu ngi fi des ñu leen tudde jaam ñépp, noonu la doon demee, doole rek. Waaye bu demee tey di ko di ko di ko wàccee, di ko wàccee, di ko wàccee ba tey nga gis ni président ñi mën naa wax ba pare nit ñi waxul dëgg, waxul benn dëgg, lu toll ni njiit wax ba pare ngeen ko waxuloo dëgg. Aaxiru zaman rek la mën a am. Kilifa wax di imaam wala mu di shérif, mu di sëriñ, nit ñëpp fekk ko nit ñi topp ci ginnaawam, nga sañ a bind ci moom loo xam ni ku ko liir jàpp sa gémmiñ. Loolu ci aaxiru zaman rek la mën a am. Moo tax Chambi ni nda man de dama ragal sant leen ko ba pare, wala ñaanal leen ko ba pare, mu ñëw fii, Yàlla dogal ci yéen xeex, ngeen du ngeen xeex. Te boobaa nag Yàlla dana leen alak. Qaalu wa ma lana alla nuqaatil fi sabilillah wa qad uxrijna min diyaarina wa abnaina. Ñu ni ko lu tax ba boo ñaanee buur, boo ñaanee Yàlla mu may nu buur, bu nu santee xeex te nu war a xeex du nu xeex? Ñun dañu waratul toog sax, ñun dañu war a xeex, parce que ñun fu nu dëkk, dëkkunu fenn. Ñun waa Israël, ñun waa bani Israël, amutuñu kër, amuñu suuf, amuñu fenn. Fu nu dem ñu dumanu, génneenu, génnee suñuy njaboot, ñu wër di tol tolaan, di wër di taxawaalu. Amul fenn fu siire ni fii lañu dëkk. Kon kay ñun bu nu amoon kilifa bu nu mën a àttan di nu sant li nu def, kon kay ñun duñ ko werante. Waaye mbokk yi, dañu wax ni al aarif billahi man arafa zamana. Ku xam Yàlla dëgg-dëgg mooy ku xam jamonoom. Boo xamee sa jamono xam nga Yàlla. Lii Champville def ak waa banu Israël daloon na si Xaaj Malik radiyallahu taala anhu foofu ci Tiwaawan. Dégg naa nu mag ñi dañu ko ni si da nga war a taal jiyaar kat, te dana war a xeexi, ndax yow kat ki nga doon da doon xeex ba réer ca Bandiagara, te sikki nekkul ci ni yaa doon Cheikh Omar ca fit ak njàmbaar ga, ca wilaaya ga, xam-xam ba ak turu Yàlla wa. Kon nag da nga war a teg sa tànk fi mu tegoon tànkam, te mooy taal jiyaar, ñu jàppale la, lislaam am doole. Si Xaj Malik ku xam nag ñi mu nekkaloon la, mu leen waa baax na, bàyyi leen ma, ma xalaat ci, ma réfléchir ci. Ñu toog une semaine, ñu ni ko ah si ñu ne lañ la waxoon rek lañ ñu di feddali, bëgg nga létt ñu baa nga firinu rek, ñu daal xeex rek nu gis, gisuñu dara. Yaa ma ko na may leen ba nu julli juma, ma wax leen ci lu leer. Fekk altine la, talaata, àllarba, mu fanaanee taw, yendoo taw, taw boo xamante ni nii tabaarakalla Tiwaawan foo jaar di xuus. Ñu noddu ca jàkka ja, kenn ñëwul. Mu lal mbalaan ñu wasifa, kenn ñëwul.
Ñaari fan kenn ñoom tegul sa tànk ca jàkka ja. Ba àjjuma ca ngoon ñu ñëw seen palmaan ak seen incarnation ñëw daal ni ko si lañ la doon wax mbaa fàtte woo ko. Mun leen ci lan mu jaar ji nga doon wax mun la waa man de na laaj bu leen bëggoon laaj. Lu leen téye fan yi yëpp ba ñëw leen ci jàkk ji? Ñu ni ko loolu moom du jàmm rek ndax taw bee nu téye woon rek, taw bi moo tax mënuñu woon ñu julli si. Su daal may neen waaw, ku bali ndox di dàq moom bu bali fital tàkkee foo jëm? Yéen taw dong moo tax julli si ci jàkk ji, wasifa leen ci jàkk ji. Bu ñu woon te ay fital a ngi tàkk ci dëkk kon fu ngeen jëm? Kon dootu leen génn. Man daal kon yaakaar naa ne yéen di ngeen ma tàlloo jiyaar ma taal ko ba pare ma des te ngeen dem toog seen yoon. Nga loolu lu am solo la mbokk yi. Seydi Hadj Malick stratégie bu mag la woon, te ba léegi loolu mi ngi am ci kër yi sëriñ si ceddo yi ñëw di la tagg di la tojali fel lu la ñu waxal la ko garaat bu la ñu tappal la ko te dara lañ ci gëmul. Bëgg fexe ba nga protéger leen rek wala ñu làqatu sa ginnaaw di def naka su dul noonu te kenn du leen tudd rek. Ñi ngi dégg ñépp ñu nekk ci lu yàlla bëggul gërëmu ko, yoonam nekku ci képp. Ñooñu dong ñooy nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, nekk ci lu yàlla ŋàññi, yàlla tere ko. Te bala ngay tàmbal daane barki sëñ diw, maa ngi nuyu sama sëriñ, maa ngi wax li sama sëñ nangam nangam na pour bu ma kenn tudd, ndax lii bu bonoon sëñ bi tere ma ko, bu bonoon sëñ bi tere ma ko, te maa ngi koy def sëñ bi tere ma ko, te bu ma paree maa ngi sëñ bi wan nit ñi dem ni yaa ngi ci sëñ bi. Waaye dafa am lu sëñ bi moom ak lu sëñ bi moomul. Tere yi dafa ci am lu sëñ bi moom ak lu sëñ moomul. Tere yi yàlla tere muy alquran, amul benn sëñ bu ko cautionné ni def leen ko, amul. Au contraire dañ ko tere, tere ko seen njaboot, tere ko seen bopp. Ndax lépp lu fi waay def, même bu la ci sëñ bi waxul dara tam, yow war ngaa xam ni lii daganul, yàlla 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 da ko tere. Kon na leen bàyyi xel suñu bopp. Yi am ci këri diine yi yëpp ak yi am ci kër sëriñ si yëpp, tëgg meeg létt yeeg pecc meeg jaxasoo góor ak jigéen ak waxe bakkan ak saaga beeg géeri yaag yeeg lépp, amul benn sëriñ bu ko santaane, kenn santaane wu ko. Waaye nag soo amee jikkooy ceddo te ak ceddo dañagul ci yow te ak pecc dañagul ci yow, da ngay ñëw làqatu ci kër sëñ bi di fecc ak di dakkase, di ko wutal yoon ak di ko wutal lay, parce que loolu moo nekk ci sa deret. Ginnaaw loolu moo nekk ci sa deret nag, faaw te mënoo ko bañ a def, te boo ko defee ci ñu ŋàññi la mbaa ñu tere la, nga làqatu ci kër sëñ bi. Donc yooyu dafay faral di am. Moo tax diine ji nañu ko bàyyi xel, wàññi caaxaan yi, wàññi pom yi. Alaaji Maalik day dafa xamoon ñu mu nekkaloon, moo tax bañ ko ne taal jiyaar, mu ne jiyaar dem leen ba ñemee ndox mi, bis bu ngeen ñemee ndox mi ngeen ñëwee ñu taal jiyaar. Mu mel ni mbokk yi moom Chanville gaa ñi bàyyi wuñu ko, dellu siwaat nañ ci moom di ñaan, dañ ko ñaanal ñu Chanville, ñaanal ñu am buur, waaw dimbali ñu, dañ ñaan ñu am buur. Chanville ni leen may leen ma, dinaa ñaan sama borom, comme loolu ngeen bëgg te doog ngeen ci, dinaa ñaan sama borom. Waaw, ñu toog ñaari fan après ñu ñëwaat ni quoi foo toll ci ñaan gi, mu la ñaan naa sama borom ba mu nangul ma. Ñu dal di noyyiwaat yor bu baax, ni ko waaw sama borom de moom ki mu ma wax désigné na kenn ci moom ba pare. Ñu ne ko waaw yow la ñuy déglu. Sama bi neen sama borom nee na tànn nañ ku ñu wax Taaluuta. Fekk na Taaluuta moom benn wuude la bu ñu ñàkkal solo, suuraale wuñ ko ci dara. Moom daal ci mbaaram la ne di ëw di ñëw ay dàll, waaye nag nekk nit ku set wicc. Waaw, nekk nit ku set lool, civilisé lool, wax dëgg yàlla, bëgg boppam. Banu Israël ni ko yàlla tere wuude mu yéen Wuude duñu jiite mukk mukk mukk. Waaye yow xanaa ñun danga ne ban bu ñu ko waxate de, wax ñu leneen. Waaye yow Taaluta, man taal duñu jiite. Xanaa xam ne kooku wuude la. Yonent Yàlla Samuel leen après ñun de wuude duñu jiite. Yonent Yàlla Samuel leen inna Allaha stafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi wallahu yuuti mulkahu man yashaa wallahu waasiun alim. Ñun Yàlla, yonent Yàlla Samuel ni leen Yàlla moo ko tànn ci seen kaw, man tànnu ma ko, demuñu élection. Tànn kilifa la, samp mag la, maga ko samp. Stafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil, moo ko tànn ci biir groupe bi. Te njiit ñaar rek la, te Yàlla def na ko loolu ci moom. Président de la République bu ngeen gis su amul ñaar bu leen ko fal, waaye su ñaar nekkee ca moom nag na ngeen ko fal. Ñu ni ko ban ak ban? Mu ni bastatan fil ilmi wal jismi. Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla may na ko wér-gu-yaram. Njiit bu amee wér-gu-yaram te am xam-xam, man sa ko fal. Mu leen wallahu yuuti mulkahu man yashaa wallahu waasiun alim. Yàlla nag mooy seet nguuram ku ko neex mu fal ku ko neex muy buuram, ndax Yàlla waasiun aji yaatu mbir la, alimun ku ko xam la. Kon lii mu tànn wala lii mu joxe ku ko xam la, ku ko man la. Kon nag Yàlla moo tànn Taaluuta mu nekk seen yonent, mu kenn indil coow ngoog. Waaye nag ñu ni ko ñoo lànk ba wut ku ñu lànkale, wuude duñu jiite mukk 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 mukk. Sanville ni leen am na benn tegtal buy wane ne Taaluuta mooy seen buur tey, mooy seen buur ëllëg, su ngeen nangoo, su ngeen lankee. Ngoog Sanville ni leen nag am na benn tegtal buy wane ni Taaluuta mooy seen buur. Su ngeen gisee kees ga, na ngeen nangu te xam ni kii mooy seen buur. Taabuut la koy arab di wax, wala walis. Keroog bi maam Aadama alayhi salaam di génn aljanna, wax naa ko ajjuma ji paase, sunu borom daf ko booleeg benn kees, defal ko ca ay kéemtaan, moom la wàccaale ci kaw suuf. Yonent yi di ko donnante, di ko donnante ba ñu egsi tey ci fii ma tolloog yéen. Waaye mbokk yi, lu nekk ca kees ga, màndargay mbooleem yonent bu Yàlla nar a yónni rek, la dale ca Aadama ba ca Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñoo nga woon ca kees ga. Ñu ne màndargay yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, moom ñu ngi ko defare yaqutatul xamra, maanaam wurus wu xonq. Yaqutatul xamra moo nekk ca màndarga sang bi alayhi salaatu wasalaam. Moom nag sang bi melokaanu kuy julli la yoran sallallahu alayhi wa sallam. Abubakarin Sadiq féete ko ndey joor, ñu bind ci jéba haza awalu man yatba'uhu min ummatihi. Kii mooy ki nga xamante mooy ki ko jëkk a gëm te mooy ki ko jëkk a topp ci aw xeetam. Nee na wa an yasaarihi alfaaruq maktubun fi jabhatihi la taaxusuhu fi llahi lawmata laa'imin. Ñu bind ca maanaam ca loxo càmmoñ ba, ca féete càmmoñ fii ci nataalu sang bi alayhi salaatu wassalaam, ñu bind ca Faaruq, mooy ki tàqale dëgg ak caaxaan. Ñu bind ca jéba ne kii mooy ki taxawal charte Yàlla yi ak dëëli Yàlla yi, te du ci ragal ku ko mere, du ci ragal ko mer, du ragal ku kontaan. Nee na wa an waraihi zunnurayni, nee na ca gannaaw ga nag ñu gis fa borom ñaari leer yi, mooy Usmaan ibn Affan. Lu tax ñu naan ko borom ñaari leer yi? Moo takkoon ñaari doomi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo takk Roqiya, mu faatu ñu jox ko Umu Kalsuum, Mu faatu, yonent bi ni ko bu ma amaatoon keneen dinaa la ko jox. Moo tax nag Zu Nurayni, borom ñaari leer yi. Maktubun ala jabhatihi barrun min al barari. Ñu bind ca jéba ni ku baax a ngi nii, bokk ci ñi Yàlla baaxal, mooy Usmaan ibn Affan. Nee na wa fi amaamihi Ali ibn Abi Talib saaxirun sayfuhu ala atiqihi wa maktubun ala jabhatihi haasa axuuhu wa ibnu ammihi wa huwa almuayidu bi nasrihi min indi Allah. Ngook ñu ni ca kanamam ñu def fa nataalu Seydina Aliyun ibn Abi Talib, ma nga gàddu jaaseem ca loos wa la wekkoo ko. Ñu bind nag ca jéba ni kii mooy frère am, kii mooy mbokkam, ibnu ammihi, doomu baayam, mooy ki nga xam ne moo koy dimbali ci tasaare gi mu doon tasaare diine islam ju bàyyi ko ci Yàlla. Dina Abbas ak Hamza ak saxaaba yi, ñoom ñëpp ñëw wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kees googu nag, bi maam Aadama faatoo alayhi salaam, doomam ju ñuy wax Chiis moo ko donn ci moom. Moo tax booy topp siira Sidi Xaaj Malik Si radiyallahu taala anhu, mi ngi wax ni wa kaana Chiithun wasiyal asli muntaqilan min xiiratil karami lil xiiratil karami. Ma ngoog min xiiratil karami, min xiiratil karami lil xiirati karami, min xiiratil karami. Dane wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadana muxtaar fil qidami. Jënde leen loolu gura wala tàngal ci at mu bees muy dugg, xaalis amagul. Bu kenn pirate nag, di leen déglu rek. Mu ngoog si xaaj maa ngi nee na wa kaana Chiis, ku ñu wax Chiis wasiyal asli, moom la ñu dénkoon cosaan la, muntaqilan muy toxu rek ci moom, min xiiratil karami, bàyyi ko ci famille yu tedd, lil xiiratil karami, dugg ci famille yu tedd, di teddlante di teddlante rek. Mu ngoog ba agsi ci wa xamlu maadin li Shaam armiya zakaru wa is buxtu nasar fi tadmir urbihimi. Sidi Xaaj Malik fi siirati xayril arab. Mu ngoog mbokk yi, noonu lañ koy donnante nag, di ko donnante ba Ibrahima alayhi salaam amoon na ñaari doom ku ñuy wax Isxaaqa ak Ismaayil. Bi Ibrahima alayhi salaam wàccee liggéey faato, Ismaayila moo donn taaboot bi te mooy kees gi, ndax moo magoon Isxaaqa. Maa ngi déglu ci gàmmu gi sëñ Moustapha Sy ibnu Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xafizahuma allahu wa raahuma, macha allah, mu ciy jàngale façon jàngale boobu. Man sëñ Moustapha, man xam-xamam bi daa xam fu mu ko jëlee, macha allah. Moom daal technicité bi mu jël ko nag ci format deuxième tour ak premier tour ak sëñ Moustapha daal, man xamul lu may doy ci moom rek. C'est yàlla na fi yàgg ci wér. Mu ngoog moo tax Ismaïl moo doon magu Isxaaqa, mu yore taabut bi nag te mooy kees gi. Bi Ismaïla faatoo, am na doomam ju ñuy wax Xaydaaq wala Xaydaar, bu ci bind baax na. Xaydaar mi moo donnoon taabut bi. Yaquba mii nag, bi Ismaïla faatoo, Wala boog waa Isxaaqa bi Ismaayila faatoo doon na xëccoo ak Xaydaar kees gi, ñu ko kees gi kat doonu ko war a donnante, sa baay ko donn ci sama baay, waaye moo doon sama mag, te li jaado mooy mag topp mag, doom topp mag, taaw jiitu rakk topp ca. Waaye Xaydaar ni ko loolu mbiri aada la, kees gi sama baay moo ma ko jox muy Ismaayila, kon nag du génn àdduna bàyyi ma fi ma di ko jox kenn. Ñu coow xëccoo dem yéeg wàcc, Isxaaqa ni dara duma ko jox, kii Xaydaar ni duma ko joxe. Bi Isxaaq xamee nag ni moom mii nar ko jox caaxaanul, ci la ko bàyyee ak kees gi nag. Xaydaar moom it li nekk ci kees gi defoon na ko kumpa, ndax kees la guñ dëj, xamul nuñ ko tijjee, kees la gu mu jang-jangee. Loolu taxoon na mu doon jéem a ubbi kees gi, waaye mu jéem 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 kees gi mënu ko ubbi. Ah, bi mu sonnee ba ñaq, mu am benn baat bu ko woo ca kaw ni ko: yaa Qaydaar, fa laysa laka ila fatxi haza taabuutu sabil, innahu wasiyatu nabiyin laa yaftaxuhu illa nabiyun, fadfaxhu ila ibni ammi abik Isxaaq. Nee na bi mu tolloo ci ubbi kees gi, nee na ci la am benn baat bu kaw ni ko: hey Xaydaar, Xaydaar, amuloo nag pour nga ubbi kees gi, parce que sañuloo ko te waroo koo ubbi, ndax kees gi kees la goo xam ne nii ab yonent moo ko war a ubbi, ndax ndénkaaneel yonent la war a bàyyi ko ci yonent jëm ci yonent. Kon laa yaftaxuhu, du ko ubbi mukk, illa nabiyun, ku dul yonent. Fadfaxu, jubbul kees gi, ila ibni ammi abika, ci sa doomu baayu baay ba, te mooy Isxaaqa. Xaydaar xëy laxas yenu kees ga, daal di jubal si nag fii ci ardu Kanaan. Xam nga ardu Kanaan, yaa ngi fàttaliku ci yonent Yàlla Yuusufa bi ñu tolloo ci waxtaanam. Foofii fa la Yanqooba dëkkoon. Yuusufa moo leen toxaloon indi leen Égypte, moom ak 10 doomi baayam yi ak ñaar. Waaye foofii Yuusufa indi woon fa ay doomi baayam, Isxaaqa moom kar ardu Kanaan la nekkoon ca Palestine. Kon famille bii ñoo ñëwoon fii. Ismaayil mi fi takk jabatam, silsilaam moo takk ab arab, looloo yóbbu arab yi ak Ismaayila mu sëtu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy muy maam yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ndax ka mu takkoon te taaw ba mu camoon di naabit, moom moo dëkkoon Màkka, ndax ba ndox ma ne tëll ci tànki Ismaayil ya, ñoom dañoo ñëw dëkk seen moom ba mu màggee ñu may ko seen doom. Looloo waral sang bi alayhi salaatu wasalaam di maamu arab yi, lii moo ko boole ci ñoom. Mu ngoog Xaydaar nag ñëw nag jubal si ardu Kanaan, waaye bi mu jubsee ci dëkk bi, mu jubsee ci dëkk bi, ndeysaan, ci la Isxaaqa yége ni ci baatin ni Xaydaar sama doomu frère ba bi ma bokkal bàyyi mu Ismaayila dugg si na ci dëkk bi, dugg si na ci dëkk bi, ndax xetam xeeñ na ko. Nee na fa lamma qaruba Qaydaarun qaala Isxaaq li baniihi uqsimu billahi laqad jaakum Qaydaaru bittaabuuti fa quumu naxwahu. Fa qaama Isxaaq wa awlaaduhu jamiican. Falamma nazara Yaquubu ila Qaydaaq saa ilayhi baakiyan wa qaala lahu yaa Qaydaaq maa lii araa lawnaka, maa lii araa lawnaka mutaxayyiran wa quwwatuka daifun Alxaqa aduwwun aw atayka bi maasitin baada abik. Nee na bi Xaydaar dugg see ardu Kanaan, nee na ci la Isxaaqa daldi ni leen: giñ naa ci Yàlla ni sama xetu doomu mbokk ma Ismaayila dugg si ne dëkk na, xet gi xeeñ na ma, xet gi xeeñ na ma de. Ngoog jóg leen ngeen dem gàttandu ji ko, kooku sama mbokk la, sama xeet la, sama askan la. Nee na doomi Isxaq yëpp daal di jóg dem di ko teertu ji. Waaye bi ñu gisee Xaydaar dañoo daw song ko, aw ko ci kees gi, akolaat ko, téye ko. Nee na Isxaq di jooy. Wa qaala lahu, mu ni ko: Xaydaar, maa li araak raw na ko, melokaan bii xawma la ci, melokaan bi xawma la ci, li nga mel ni lan la, lu xew? Da nga soppiku ba pare nga néew doole di loyeng loyenge, lu xew? Da nga dajeeg say noon ñu lottal la ci àll bi, wala dañ la duma, wala lu xew, wala da nga mooy Yàlla ginnaaw bi nga xam ne sa bàyyi dee na bàyyi la fi? Xaydaar ni ko: déedéet, loolu yépp dara amu ci. Walakin nuura nabi sallallahu alayhi wa sallam, leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonenteb axiru zaman, sayyidul wujudi wa alami shuhudi, kooku rekk mu ma sonal. Sama ndigg li ci nekk xawma lu mu doon, sama yaram li ci nekk xawma lu mu doon, xawma fi ne nekkuma, xawma lu xew. Foofu nag fa la Yaquba jaaxlee, xam ni kon leeru yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam du jógewaat ci banaatu Isxaaqa, maanaam du jóge ci ay sëram yi mu bokkal baay, ndax ñooñu la yaakaaroon ni fa la Yàlla di jaarale leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxit mu daal di bind benn bind, daal ni: fa baxin baxin sharafan li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lam yakun Allah li yuxrijahu illa fi arabiyaati tahirat. Ndeysaan, Yanqooba daal di xam ni kon man daal Yàlla daal tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa, Yàlla mooy jox nguur ku ko neex, waaye mooy foqar ci nguur ci ku ko neex. Moom foogoon na ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom yonent yëpp xamoon nañu ni ki gën ci mbindeef yi dana ñëw, mais problème mooy kan moo koy jura, fu muy jaar. Yaa Isxaaq dal di ni: fa baxin baxin, kaaw téef, maa waaru, est-ce que teraanga, est-ce que tedd nga, est-ce que teraanga ci Muhammad. Moom day ndekk leeram gi du dañul mukk, Yàlla di ko joxante, di ko joxante ba mi ngi ko bëgg a jëmee ci arab yu jigéen yu sell yi nga xamante ne ñoo dara ñoo nar a jur leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog foofa nag ci saasi falaka sunu borom xamale moom Isxaq ni ko soxna sa Xaydaar ja ca Makka al Mukarrama wasin na doom ju góor. Yaaqooba ni ko ibshir, waa kii Isxaq ni ko: yaa Xaydaar, abshir Xaydaar, bégal ba muy ñetti yoon. Mu ni ko: ci lu may bég? Xaydaar ni ko: ci lan lay bég? Mu ne ko: sa soxna sa am na doom ju góor. Xaydaar ne tekk, ni ko: bul ma jaaxal, bul ma jommal. Sama doom, sama soxna sa ca Màkka, noo xamee fii ni am na doom ju góor? Isxaq ni ko: dama gis ni asamaan si dafa ubbeeku, ma seen ci genn leer, malaaka yi wër googu leer, te xam nga leer gi bu masaan di toxu jëm ci barab, nii la ko malaaka yi di dare. Moo tax ma xam ni sa soxna si wasin na, ndeysaan. Te soxna soosee wasin la mu wasin, fa la leer gay topp, fa la leer gay topp. Foofu nag ndeysaan fa la Xaydaar nag yëkkatee kees gi.
Jox ko ko, ni ko nag kees gaa ngi noonu, li ci nekk ak li ci yëpp manuma ci dara, xawma ci dara, yow ab yonent nga, yëf yaa ngi noonu, sama jaan wàcc na, maa ngi delluwaat nag Màkkatal Mukarram. Ci la wàññi ko nag daal di jubal si nag Màkka moom itam ngoog mu jubal si Màkka seet si ak njabootam. Ci noonu nag mbokk yi, ci la Isxaaqa yore kees gi. Kees googu moo ko yor moom Isxaaqa. Bi mu faatoo Yaaqooba mi yor ko, bi mu faatoo Yuusufa yor ko, moo ko donn. Ginnaaw Yuusufa nag ay doomi baayam ba ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa nag bi mu faatoo ci la kees gi réere, gisatuñu ko. Ndax yonent Yàlla Muusa avant muy faatu, bi ñu génnee di dawale waa banu Israila jële leen Égypte, bi ñu génnee ca baxru Xalsuum, xam nga ca la ñu daje jàbbaa birate ya. Jàbbaa birate ya tëj ci leen nangu kees gi. Kees googu wax naa la ci àjjuma jee paase ni la ñoom bi ñu ko yoree ñoom dañu yaakaaroon dañ ci am koom-koom, waaye nag tawatul, seen yëpp dara doxatul, ñu kàkk ñu laan ni kon kees gi jiguñu, noonu sànn ji kees gi, yàpp ko ci saret nag di ko sànni ji nag, tombe nag ñaanuk waa banu Israël, malaaka yi jël kees gi nag di ko indiwaat nag ci ñi seeni borom ngoog. Moo tax bi Moussa faatoo ci la kees gi réer, gisatuñu ko nag, xamatuñu fu mu ne. Moo tax mu xamal leen ni pour ngeen xam ne Taaluuta mi ngeen tegu wuude, yaakaar ne wuude leneen la te wuude ab métier dong la, mooy doon seen buur te moo leen ciy génne. Moo tax waa banu Israël ba ñuy werante naan Samwil Taaluuta du nekk sunu buur mukk, du doon mukk sunu buur ndax xamoo ko, ñu noo ko xam. Samwil ni leen nag sama borom nee na kees ga leen réeroon dana leen ko jox, mu ngoog mu nekkaat seen loxo, keneen dootu ko yoraat. Mu ngoog moo tax summa zahara ayatullahi tahira zahiran fa jaauhum taabuut wantashaat qudratullahi min aadaihim jihaaran nahaaran wa xamalathu almalaikatu ilayhim fi suratin gayru mar'i fa kaanu yarawna taabuuta maxmuulan fi hawa wala yacrifuunahu min allazina yaxmiluunahu wa yasiiruunahu wa imma fi surati almalaikati fa raa banu israila almalaikata malaikatu allahi wa hiya taxmiluunahu amaama ayunihim ala surati min malaikati alxaqiqa. Noonu mooy ni nga xam noonu la ñu séene kees ga, ndeysaan malaayika yi di ko wàccee. Ba waa banu Israil gisee nag ni malaaka yi ñu ngi ci jaww ji fees del, weex tal, yor yi weex tal, ci la ñu xamee ne ah effectivement kon Taaluuta mii Yàlla moo ko tànn mu nekk sunu buur, kon nag ñu nañ daal di nangu. Taaluuta nag mbokk yi buur bu guddoon fan la, nekk kilifa waa banu Israila, moom ak Samwil. Samwil nekk yonent, Taaluuta nekk buur. Yàlla mi dara tëwul moom moo def beneen buur boo xamante ne moom lañ tuddee Jaaluuta. Jaaluuta nag moom ma nga bokkoon ci jabbaabiret yi, yàggoon nañ ci caay-caay, naan sàngara, lekk midd, fecc ak tëgg, def lu ñaaw, ci yooyu rek lañu nekkoon. Bi mu déggee ni waa banu Israël am nañu buur nag bu ñu fal ba pare te muy Taaluuta, la ni mukk du fi amee benn buur, du fi am ku dul man, man rek maay buur fii, sunkaañ sunkaañ golo yi wàcc leen seen moroom yéeg, man maa fi buur, benn golo du fi, benn buur du fi am. Ngoog muy nag buur boobu muy dégg muy woote diine ak njub, naa takk xare dem attaqué ci ko, xeex ak moom, duma ko nangu mbooloom.
Taalut nag ak Samwil daal di xam ni nag comme buur ni ñoom mi ngi leen di tëkku, nanu kon waajal ñoom itam dajeeg moom duma ko, ndax fii ak njub moo fara nekk, ndax alxaqu yaalu wala yula alayhi. Ci la convaincre na waa banu Israël ki ni la yéen a ko ñaanal kat, ah xeex am na buur bu yónnee lettre nee na fii beneen buur du fi yëngu ku dul moom, na ñëpp topp ci ginnaawam, te ku fi yëngal dara dana dal sa kaw. Waa banu Israël ni ko xare, taluñu ko, attanuñu ko, mënuñu ko, ñun tal nañu leen lu xeex. Gis nga moo tax waa banu Israël ñu dëgër bopp la ci xeet wii. Gis nga xam ñoom ñoo doon ñaanub yonent, ñaan nañu yonent, yàlla ñaanal may leen yonent. Xare ak waajtaay gi waroon ci xeex ak moom sa souveraineté jot na ñu naan lank ne duñu xeexi, taluñu ko, attanuñu ko, mënuñu ko. Samwil nag leen na yéen a ko ñaanoon nag, su ngeen ko nangul nag yàlla dinaa ñaan yàlla mu alak leen. Kon nag booy bu ngeen sàkk pexe léegi. Waaye Samwil nekk nag yonent bu baax di am courtoisie, di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom ba convaincre leen ba genn wàll gi nangoo dem xeexi. Waaye mbokk yi, ñu teg suñu baram foofu ci xeex boobu nga xam ne waa Banu Israël nañ ko xeexe ji ak waa Jaaluuta ànd ak Taaluuta. Incha allah foofu la ñuy tegee suñu baram bu soobee suñu borom. Yàlla yàlla defal nu jàmm. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, Alioune Badara Socé ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.